Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Ngor Plus, comme ni ngeen koy gisee chaque instant. Donc ñu ngi fii tey ak Dali Gawlo, mu nekk une suite si li ñu defoon bi passé, parce que bi passé def naa gis ngeen fa ay kéemaan yoo xamante ne Dali Gawlo defoon na ko, ñu di ko woowee le sorcier rouge. Ñu ngi lay nuyu, Dali.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay fay Ndoye, mbaa yaa ngeen jàmm bu baax a baax. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di jagleel nuyoo mooy suñu xalif général bi, mooy Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk leeram. Suñu waajur góor, Yàlla yokk leeram. Suñu waajur jigéen nag, Yàlla bàyyi ñu ko fi. Di nuyu waa Sénégal gépp, di fi ñaan jàmm, di nuyu këru diine yi, waa kër Maam Baye Niass, waa kër Maam Limamou Laye, rawatina sama xarit boobu te yoo xam ne dama koo bëggal sama bopp. Moom xamuma sax, mais man maa ko bëgg, muy Ibou Seyni Thiaw Laye. Man dama ko bëgg, damaa gis buy def buñ ko invité, ndeysaan, ñëpp lay bëggal. Yàlla na Yàlla yokk jàmmam. Ibou Seyni Thiaw Laye, Yàlla na gudd fan, Yàlla na Yàlla yokk jàmmam. Di nuyu waa kër Thiénaba Thiéné yi, waa kër Buur Kunta Ndiassane, këru diine yëpp maa ngi jox loxo, waa kër Maam Alaaji Maalik, rawatina sama xarit boobu ñuy wax Maam As Mbay borom Kéemaan. Di nuyu sama rakk ji ma toogal, bi nga xam ne nag bu ci kanamee tuuti dañ xam ne am na lu bees lu ma war a def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak doole. Dina dellu njukkal tey teewlu laaj yi.
Waaw, donc sëñ Dali Gawlo, moom yow parfois sax duñ dégg Serigne Dali Gawlo, Dali Gawlo rek la ñuy dégg. Lan moo waral loolu?
Très bien, xam nga Ndoye, laaj nga question boo xam ne gaa yu bëri duñ ko laaj. Dali Gawlo kese loolu la war a ne. Parce que man je suis un artiste guérisseur, man du ma sëriñ. Boo déggee man, pour man sëriñ ak gaa yi ni nga xamee sëriñ, pour man damaa judd fekk ñu naan sëriñ, sëriñ, Sëriñ Saliou, maam Abdou Aziz Dabakh, ay sëriñ Mansour Sy, maam Limamou Laye, ay ñooñ ñooy sëriñ yi, waa kër maam Baye Niass, Buur Kunta Ndiassane, Thiénaba Thiénaba yi. Sëriñ mooy ki nga xam ne da ngay liggéey sa xaalis, ñàkk ko, ñëw jox ko, tàllal say loxo, mu ne nga dem. Mais ñun ñi nga xam ne da ngay am problème, ñëw fay ñu liggéeyal la, nous sommes des guérisseurs. Kon jarul ñu naa ma sëriñ. Ñi wax Dali Gawlo juumuñ de. Dali Gawlo l'artiste guérisseur. Boo ko demal sama WhatsApp, Facebook yëpp, lan lay bind sama profil yi? Dali Gawlo l'artiste guérisseur. Mais question boobu tamit question bu am solo nga laaj nii, mu leer ci bopp doomu aadama. Dali Gawlo du sëriñ, c'est un artiste guérisseur, je suis un guérisseur.
Nga nekk guérisseur aussi, nga nangu ko, accepté ko, di ko wax ci fépp, di ko doxee. Tey Sénégal ni mu tàngee, lan nga si am loo xamante ne war nga mas wax ak sénégalais yi pour que ñu dal, seddal affaire bi?
Lu dul jàmm rek jàmm ko gën, lu dul jàmm jàmm moo ko gën. Dafa am benn wàllu Yàlla bu ñuy wax maam Abdou Aziz Dabakh Malick mi nga xam ne ñëpp ko bëgg. Da doon wax naan nañ tàppe xol yi. Mu ne amul joola, amul séeréer, amul manjaago, amul wolof. Mu ne nañ tàppe xol yi. Mu ne buñ tàppee xol yi rek, ku xam nga buñ tàppee xol yi, ku nekk di nga yéene sa morom jàmm. Te ndooy lu dul jàmm jàmm ko ëpp doole. Fitna amul njëriñ. Donc dañ naan fitna ngay nelaw, ku koy yee ah lañ ca teg nag, mag ñi xam nañ ko. Mais yee fitna amul solo, keree lu dul jàmm it amul solo. Te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey Sénégal bu doon tax man sama kër du ci génn, këru keneen du ci génn. Mais Sénégal su amee jàmm ci saawan baawaan, ñëpp a koy bénéficié woo. Réew mi nañ dal, xam ne Yàlla noppi na. Ndooy, Yàllaay borom jàmm ñi, Yàlla noppi na de. Xam nga Yàlla noppi na, li Yàlla namm ci doomu aadama bi, keneen ku ko fi bëgg a dindi yaa indi fitna, wante fitna musiba rek moo ciy tegu. Te Yàlla, te loolu te Yàlla def li mu war a def. Bu Yàlla ne waaw, nga ne déedéet, déedéet da lay getteel. Su Yàlla ne déet, nga ne waaw, waaw de daf lay waar. Fii nag bopp boo tabaxul toj ko yombul jàmm. Yàlla buy bind tàgguwul kenn. Bu ne lii moo nama am, kum neex day am, kum naqar day am. Boo déggee sëñ Moussa Ka naan Yàlla kattan bu ànd ak coobareem ci lay jëf, te loo xejji xejji pour ba làq lay jëf. Kon léegi comme que moom ci kattan bu ànd ak coobareem ci lay jëf, lépp lu suñu borom jëf, doomu aadama na ci nangu. Kii waru fee toog, kii war a def lii, kii war a def lii. Maanaam nan laa ko mën a waxee? Koo jox cëram rek, noppal na la, noppal nga ko. Te koo bett mu dem ci jikkoom, ñëpp dañ koy wax. Fii àdduna bi, ku ci nekk cër ba la Yàlla jox, bu la ko ñëpp nangu la, ñëpp am jàmm. Mais man mënu ma laa nangul cër bi la Yàlla jox, bëgg a xeeb sama cër.
Bon, da nga bëgg a wax ne nit ñi nanguwuñu daal, duñu nangulante.
Gaa yi bëgguñ kenn am dara. Gaa yi bëgguñ kenn dem.
Buñ sañoon ñoom doo ngay am, ñoom doo ngay def, ñoom doo nga fi nekk, te Yàlla bindeewul àdduna bi nag noonu.
Mais yow aussi Yàlla may na la loo xamante ne aussi mayu ko keneen. Est-ce que yow yaa ngi siy jàppale doomu aadama yi?
Boo ñëwee sama kër, sama client yi, da ngay def émission, da nga may bett, bañ maa tàggu, jékki-jékki rek yokk ndànk ñëw, ñi nga fekk ñu toog ñoom ngay laaj. Man client yi may faj yëpp samay xarit lañ. Ñi ma mat yaay man lañ jàpp doom, ñi ma mat papa, barke mam Cheikh Fall, man lañ jàpp doom. Ñii di ma tibbal ay añ, xam nga ma la di waxtaan ak man, ñii di ma seet si, te nekkul ay faj sax de, loolu mooy àdduna. Te boo toogee ñu seereel la, man ab Baay Faal la, man sama kër ku fi ñëw sax dama leen njëkk a may jàmm, kaf ak yow, reeg yow, wan na ñun ay doomu aadama lañ, ay fajkat lañ. Kii faj nag, kii faj daa war a njëkk a dalal doomu aadama bi muy faj ba xelam dal mu doon koo faj. Ndax chaque jour bu nga dégg maanaam ki nga xam ne dafa nekk di jooy mënta faj kii jooy. Yow boo amul faj, dafa njëkk a jiital xol bu set, xol bu laab, xol bu am yërmande mooy faj. Mais mënoo mer wala sa xol bon nga da ngay faj, doo faj kenn. Li ngay def Yàlla doo ko nax. Il faut sa xol laab. Borom xol bu laab dëgg sax, barke maam Cheikh Rafa, nit dina am problème ñëw ci moom, bu tibbee suuf jox ko sax, Yàlla wàcc si moom mu barkeel. Parce que Yàlla kenn du ko nax, loolu la. Mais nag fii moom ñi dañuy nangu, ñuy bañ rek, àdduna demee noonu.
Ñu gis na aussi coow li tamit bare na aussi si sëriñ yi, ñi naan ay sëriñ lañ, comme yow ni nga ko waxee, ngeen ne gars yi du ñuy sëriñ, ay guérisseur lañ, tradipraticien. Ñu gis ne ñu ngi si net bi di wax, ku si nekk di kii sa bopp, di yëkki sa bopp. Donc loolu ban jàngat nga si am?
Waaw, li ma si jàngat, ku ci nekk xam nga la saf sa cin. Cin nag bokkul safin, ndax cin bu bokkoon safin kenn du yekkal kenn wala kenn du invité kenn këram muy ñëw. Mais dama bëgg a leeral ci question bi, am na solo. Man su ma taxawee di sànni défi, xam nga boo nee sëriñ si rek, ñi ñaaw njort dañ lay bëgg a dóor ci kaw këru diine yi. Te sax ñun ay Baay Faal lañ, ñun waa kër këru diine yëpp lañ bëgg. Waa kër maam Baay Ñas taxuñ may wax, waa kër maam Limaamu Laay taxuñ may wax, waa kër maam Maodo Malick, waa kër Buur Kunta, waa kër Cenaba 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 yi laa yéen taxuñ may wax de. Ñooñu tooguñ fi benn télé naan kaay leen maay faj lii, maay faj lii, amul. Te yoo xam nga li may wax. Waaye ñi mbubboo guérisseur comme man woote làngu faj laa ne xamuñ dara. Man maa la wax loolu. Ndax bi ma ñibbisee lu ma njëkk a woote kalaaf kaa leen ñu toog ñu wane baatin, kenn nangu te ñëw. Kon ñoom ana seen baatin. Léegi nag loolu moo bëri ci réew mi, ñiy mbubboo faj, ñi koy mbubboo te xamuñ lu ñu war a boole sax par faj, loolu mooy problème bi. Te Sénégal daa doy waar daal, yaa ko wax. Ñi fiy woote guérisseur di faj, mi ngi mel ne nga dem luuma fekk fa ñu jël fëgg jaay bi rek, façon bi de di nga ko fi gis. Waaye nag ñi koy mbubboo bëri nañ, mais nga daje jeeg borom baatin bi dëgg mooy jafe. Lii mooy mbir mi.
Dali Gawlo laay wax, parce que du ma wax Serigne Dali Gawlo, parce que boobu mooy original bi. Dali Gawlo le sorcier rouge, tey loo ñu andil?
Waaw, li ma leen andi tey mooy am na lu ma doon waxtaanee semaine bi passée. Tey damaa bëgg a andi li nga xam dafa essentiel te ne ci biir kër yi di ko toj. Laaj ma muy lan?
Muy lan?
Wàllum sëy. Te damaa bëgg ñu jël émission bi waxtaanee tuuti ci sëy, door dem ci beneen tamit. Xam nga sëy yi yëngu na. Sëy yi li ko gën a yëngal, premier aspect mooy manque de confiance. Ñaari waay dencante, kii amul confiance ci kii, kii amul confiance ci kii. Ku ci génn liggéey boo guddee booy ñëw rek, sa jëkkër ou bien sa jabar foog nga da ngaa jàdd ko. Mais loolu dañ cee andi saafara pour manque de confiance bi nga xam ne aspect la bi tas sëy yi ba benn problème ci kër yi ñu saafara ko. Muy ku ci am sa jëkkër baa nga am sa jabar te wóolu woo ko, ñëwal seet si ñu rek. Boo ma seetsee day saafara, boo seetsee sama rakk dali seet bi ci kanamee di ngeen ko gis day saafara. Maa ngi koy liggéey ci ñaari xaj yuy ànd ba kole bi dañ. Loolu la ñuy jël liggéey ci li ñuy liggéey, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, ku ci def ànd ak sa morom, sa morom bu génnee dem mooy dafay kole bañ fekk ko. Kon boobu waratut a jaaxal kenn. Beneen aspect, jigéen ne ci koñ bi mel ni mu war a mel, képp ku ko gis bëgg ko, mais bu dee ba war a def fulla rek daal di daw, rawaan bi day daal. Muy kasaalika góor, kasaalika jigéen. Am jigéen am góor ñoom dañuy toll ci sëy, mais jabar duñ takk dinañ ko fase dem seeti beneen jabar takk. Day am nag ci benn aspect, am na góor ñoo xam ne sans jabar lu dul am, dañuy bëgg takk jabar am yërmande, mais mënuñoo fex ba tëye jabar ndax jigéen ñi ñoo bëri façon. Mais la plupart ci góor ñooñu, rawaan bi leen Yàlla boole muy seen premier soxna di seen àndandoo Bi moytu lépp lu lépp moo leen di yàqal. Am na si góor ñoo xam ne heure bu ñu takkee jabar buy am doom ñu koy fase, jabar ji ëmb am doom la ñuy bañ, bu ëmbee am doom dañ koy fase. Kon boobu tamit ku ñu seet dañ ko saafara. Boo ñëwee ci man dama koy saafara, boo gisee sama rakk dina ko saafara incha allah, wala sama doom ña nekk Gàmbi dina ko saafara. Ci beneen côté, jigéen ñi nga xam ne dañuy dem sëy duñ mën a fexe ba am fa doom, goro yi di la buntu xataal ne sa jëkkër a takk beneen jabar rek mënoo fee am doom. Ndax bu fekkee da ngaa nekk jigéen judduwaale sa premier borom kër muy sa rawaan, comprendre nga, bañ lay takk génne woo saraxu sëy ba xamoon loo koy def nga dem mu téye sa biir. Doo xool jigéen ñoo xam ne heure bu ñu ëmbee rek gént sëy, bu ñu xëyee ëmb bi tuur mbaa am lu boleke seen kol ba duñ mën a sax gis règle. Boo ñu seetsee dañ ko saafara. Am na góor ñoo xam ne nag mën nañoo jël million may seen gel te mënuñoo jël 1000 francs may seen jabar. Dégg nga wax ji? Ba pare seen jabar da ciy teg bët mu leen di naqar te mënuñ ci dara. Buñ génnee financé 1 million ci biti, mais mënuñoo toppatoo seen jabar fi mu nekk, mënuñ koo defar, mënuñ koo jox mu sol lu baax. Xam nga lu neexul boobu sëy ba day yëngatu. Mais kuñ ci seet ku sa jëkkër mel noonu sa diggante ak Yàlla ba mu leer na noonu rek la mel, boo ñëwee dina changé ba nga waaru ci Yàlla. Waaw, ak ban aspect boo bëgg ma jàll ma wax ci.
Waaw, parce que xam nga dëkk bi dafa toj fi mu nekk nii. Wax nga si mbirum sëy, te xam nga sëy pratiquement mooy l'essentiel. Nit ñi si loolu la ñuy dugg, muy ku góor ki di ku jigéen ki. Donc ñu gis aussi que ne coow li daal, man daal fii may focaliser woon man coow li xamante ne ni moo nekk si net bi tey di lëmbee net bi, loolu noonu ban saafara nga si am?
Xam nga tey internet day yàq te day defar.
Lan lay yàq?
Non, internet yàq na fi yu bëri. Doo gis ko koo xam ne dafa xëy rek nekk góor pire di daan dooleem, mel ni mu war a mel, jigéen piège ko, jël ay photo yëpp sànni ci net bi, njabootam di jooy, ay waa këram di jooy. Boobu moo ko def, mais ba mu koy def ak kam koy defanteel, mais kam benn lam du kanam kam koy defanteel lu tax wanewul lam doon def, xëy na kooku am na gàcce rek. Te loolu ku la ko def da ngaa war a taxaw leeral. Mais nag sa àdduna yàqu na, parce que kilifa gu def taat neen ci milieu moom rafetul. Wa ilaa nga xool koo xam ne xamaluñ ko dara, côté bu ne jéem nañ mënuñ koo fexeel dara, ñu xëy rek bindal ko lu ne weng ci internet bi, te Yàlla xam ne dara amu ci. Balaa nit ñee xam ne am naa amul wala dëgg laa du dëgg, coow am na. Nga xool koo xam ne day gis ñaari nit di ànd nekk ci jàmm, déggoo, amul benn problème, ñu xëy waxal ko loo xam ne kooku ci net bi, mbaa ñu waxal ko loo xam ne ci àdduna kam doon àndal day gin ci moom, fekk dara lu ci dëgg. Bu tey yàq moom côté boobu day yàq, li mu yàq sax bëri na, mais li muy defar tamit bëri na. Man pour man internet ku ci yor sa micro toog yeete nga war a def. Am nañu dem ba sànq amuñ kenn ku leen waxal, ndax foog nañ seen xelum bopp moo leen doy. Mais am na ay communication yooyu def di leen delloo si, teg leen ci yoon. Am ñu am ay problème te xamul fu ñu jëm, seetaan benn gawlo dem këram mu saafara problème boobu, côté boobu côté defar la. Am koo xam ne entreprise am la yor di ut ay ouvrier, xamul fu la war a waxee ji ko, mu xëy sànni ko ci internet bi, ñooñu jël dem commencé léegi gérer seen njaboot. Sens boobu baax na. Ay jàng wane alxuraan, sëriñu diine yi def yooyu, côté boobu baax. Mais côté aspect bi nga xam ne moo gën a garaaw nag mooy côté bi ma doon wax, waxlante lu ñaaw, yàqante, jël image nit sànni, ah waxal nit lu nekkul ci moom. Mais nag ni muy yàqee noonu lay defaree, ndax man ñi may dimbale yëpp ak ñi may faj ñëpp, la plupart dañ may xool ci internet bi, la plupart dañ may seetaan Ngor Plus. Kon média baax na ci benn côté, mais tamit day yàq ci benn côté.
Mais dañu gis ne Dali Gawlo aussi dafa mel ni moom psychologue la, parce que tey jii nii li nga indi tey jii nii raar na si tradipraticien wala guérisseur di ko wax. Lan moo waral loolu?
Ba xam nga Wolof Njaay moo ne góor balaa mat góor day wëndeel. Sëriñ Tuubaa sax moo ko wax. Waaw, góor dëgg balaa ngaa mat góor da ngay wëndeel. Maanaam nit ki bu waree fukki réew dina xam fanweeri jikko yoo xam ne yow mi toog xamoo ko, ndax réew mu dem dina jël seen jikko xam dafa nekk téye ko. Réew mu dem léegi am na fukki connaissance yoo xam ne bokkuñu, bokkut ak yow mi toog fii rek. Te àdduna day dox ndooy, àdduna buy dox dañuy dox ànd ak moom. Xam nga sax benn émission naa leen nit feebar nga jëm ko jox ko faj la, mais daa am faj boo xam ne mooy premier faj ci àdduna, mooy dalal doomu aadama bi, communication, waxtaan ak moom, dalal ko ba mu dal nga door a jëflante ak moom. Ndax jën sax boo ko bëggee jàpp di nga ko jox meeb, foog naa Mu foog ne dangay lekk fekk da nga koo bëgg a jàpp. Mais bu ñu yem ci faj rek, nañ yaatal suñu xol yi, xam àdduna ni muy doxee ak lan moo fi xew. Loolu nag day jar nit ki am sixième sens. Sixième sens, il faut mu ubbeeku, mu mën a toll ñun fi ñu toll, daa nga xam matuwaay bi ñuy wax. Te ci kanam tuuti sama rakk bi nga xam ne moom laa samp pour mu nekk ñëw bokk suñu langue guérisseur yi ci kàttanu Yàlla. Am na aspect xam bëgguma cee dugg, mais moom dina ci leeral yoo xam ne pour li nga xam ne ñun, man su ma nee sëriñ si du ma seen morom, du ma sa morom nag, duñ ko wax, dañ koy jëf. Bu yàggul samp naa fi benn jigéen bu ñuy wax Lisa, moom mii ñoo bokk benn deret, ñoo bokk benn baay. Dinaa jóg may ko mu toog, te bu toogee fi nga jàkkaarloo moom, nga laajal ma ko luy xar baax lépp. Sëriñ si dinañ xool seen bopp, duñ dox mën de. Bu ñu xoolaatee seen, bu ñu ko xoolee moom xool seen bopp, dañu xam ne waa ji neexul ba neexul, mais daf ñoo supérieur. Waaw, tey moom bëgguma dugg sax ci yenn aspect yu bëri, damaa bëgg moom bu développé ba pare, man ma ñëw def conclusion.
Waaw, donc si loolu noonu aussi xam naa waxtu yi mu ngi ñuy xaw a xoj. Donc si loolu aussi dañ koy jox micro bi aussi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar kull ku ñuy seetaan, di ñaanal suñu xalifa sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam. Di ñaanal suñu xalifa Alaaji Keba Cissé, Yàlla may ko gudd fan. Di gërëm sama sëriñ Cheikh Modou Gueye, di jaajëfal ñi ñuy seetaan yëpp. Jaajëf.
Waaw, moom mooy Dadi Seck, man Dali, moom Dadi, ñoo bokk benn baay. Ngay xamal langu fajkat yi, les guérisseurs, amaan na gan, maanaam suñu rakk ñëwaat na, ndax jot na ndigalu faj ci wasilaam, jot na ndigalu faj ci kër maamam, jot na ndigalu faj ci yaayam, jot na ndigalu faj ci magam ak ci Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Damaa bëgg nag moom mu détaillé, mais nag xamal naa ne jaamu Yàlla yi lépp luy xar baax moom ci kër gi la ko fekk, waaye lépp luy xam-xam bu ñuul dama jëlee ko man sol naa ko ci moom, te ci kàttanu Yàlla ngoy Serigne Touba, ku may seet si di gis li ngay gis, boo ko seetee loolu nga fay gis. Te ku ko jël di ko fekk sama wet, ndax ñu ngi koy préparé foog na fa la war a toog di fa dimbale jaamu Yàlla, mais instant bi mi ngi fii. Te képp ku ko soxla boo ko woowee day jëflanteeg yow comme man ni may jëflanteeg yow. Kon nag Dadi, damaa bëgg nga wax waa Sénégal ñu dégg.
Waaw grand, yow da ngaa baax rek di wax, mais mooy li ma la waxoon rek. Xam nga li arab di wax naan ana ana laysa huwa, mën a mën a joogis du yow. Waaw, te ñi fiy toog naan man la man la dafa bëri torop. Te milieu bi nii, yenent bi dafa ne ñaan mooy ngànnaay jullit quoi. Donc am na certes ñu xam, mais ñi xamul ñoo ëpp. Te ñooñu nag maanaam dañoo ñëw pour tegee leen ne la quoi, pour ñu xam, pour ñu xàmmee ñiy gàmmu ak ñiy raas dem. Waaw, parce que loolu tamit foog mu leer, ndax Sénégal léegi ku jug ne moom sëriñ la. Waaw, te sëriñ moom foog mu làmboo ñett yi: foog nga am baatin, foog nga am saayir. Waaw, te sëriñ yi ma gis saayir bu dëgër sax amuñu ko, waxuma laan baatin. Léegi nag man lenn rek laa leen di wax, mooy yow dama bëgg nga génn ci làng gi, yow sa jaan wàcc na, ndax def nga say preuve, prouvé nga. Yaakaar naa Sénégal ñoo la xamul, mais bitim réew xam nañ la. Fi nga xam ne moo gën a, moo ëpp mystique ci àdduna muy Gàmbi, bi nga fa duggee la fa ñëpp génn. Kon yow sa jaan wàcc na. Waaw, man nag maa ci des di leen wax ne nag bu dëgg feeñee fen day tuxu. Ñi nga xamante ni dañ fi nekkoon di nax nit ñi, di leen defal ay kiraamatul ay nekk yooyu, loolu moom dañ na fi. Waaw, ku amul baatin moom léegi kenn dootu la dégg. Waaw, incha allah.
Waaw, léegi yow da nga leen di wax maanaam ci xam-xam bu ñuul.
Waaw.
Nan la duggee ci alxuraan?
Waaw, léegi xam nga damay dégg sëriñ yi ñuy bàqoo ay magie noire, te xamuñ ne magie noire alxuraan moo ko jur. Ñoom xamuñu loolu, ndax tey xam nga magie noire mooy lan? Mooy ramli. Ramli moom la Firawna yoroon, moom tamit la Namrud yoroon, di def ci di ci def lu nekk, Yàlla jay leen ci ba ñu defe ne ba Firawna taxaw sax ne moom mooy Yàlla. Namrud da amoon na ci ramli loo xamante ne da daan dagg bopp bi sax di ko montewaat.
Waaye bi ko Yàlla bëggee woon ne man maa Yàlla, weñ la yabal. Yoo xawma weñ.
Yo.
Waaw, mu dugg ci nopp bi. Kon ramli boobu noonu ñuy bàkkoo dañ koo dëxëñoo ba pare. Ndax tey sëriñ yi fi toog nii, koo ci laaj lan mooy tomb aadama yi du la ko wax. Wallaahi, te tomb aadama 7 la. Boo ko boolee ak Daawda muy 12. Te 12 mooy 12 arafu laa ilaha illallah yu nekk ci Alxuraan. Boo ci tegee Muhammadu Rasulullah muy 24, mooy 24 heures bi. Donc ni aadama 12 bunt la am. Te bu leen neexee léegi ma détaillé leen ko. Sa bopp bi 7 bunt ci nekk. Mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ak sa ñaari cusuween yi muy 9, ak sa jumbax bi muy 10, ak sa awra bi muy 11, ak sa ginnaaw gi muy 12. Léegi 7 yooyu noonu mooy aadama. Léegi nag aadama nga xam ne Yàlla dafa ne inni jaxal naa aadama xalifatullahi fil ardi, maanaam dafa bind aadama ngir mu représenté ko ci kaw suuf, mooy nit. Ba pare mu wëlbatiku ne wala xadd karab naa banni aadama. Donc nit kooku doon yow nga am sañ-sañ bu toll ne jug sànni ko lu bon, kortu, mbaa nga liggéey ko, mbaa nga boole ko ay jinne, mbaa lu nekk nga def ko ko. Waa léegi nag Iblis nag heure bu amee ay ñoñom, Yàlla tamit am na ay ñoñom yu mu tàggat ñoo xamante ni dañ fay nekkal Yàlla te jëm Yàlla rek tax. Ñun lii ñoo tax ñu dugg ci faj. Ndax tey ñun duñu ay sëriñ, wax dëgg Yàlla. Man boog duma sëriñ, moom mii du sëriñ. Man mii di wax ak yow damay jouer ay film, man artiste la. Waaye bi sama àpp jotee ma bañ ko ba sonn, moom mii moo ma ko forcé ne ma boo ko jëlul njariñ loo fekkee. Looloo tax ma jël ko. Waaye mu doon nag loo xamante ni jéggaane wuñ ko, lu fi nekk la. Ñuy ñaan nag nit ñi ñu xippi seen bët di xool, parce que maam Sarafal la dafa ne maa ngi xaar bisu penc ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Te sëriñ ñi fi nekk nii dañuy wax rek, waaye jëfuñu fi dara lu leer. Te koo ci laaj xam-xam bu leer sax du la ko wax. Wallaahi xam-xamu jàmbur rek la ñuy waxee. Xam-xam nag ñaar la, Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Nee na zaahir la ak baatin. Mu ne alxilmu hunna illa maa yel xasin li saayirin wa baatin siran kutim wa zaahiruha muslil ahwaali wa baatinuha muslil ahwaali. Mu ne xam-xam ñaar lañ ko séddalee ci boroom xam-xam yi. Mu ne zaahir la ak baatin. Mu ne bu zaahir bi mooy yëwanal sa mbiri àddina. Mu ne waaye bu baatin bi nag mooy yëwanal sa mbiri bis pénc. Te ñaar yëpp am na fi. Ñaar yëpp am na fi. Zaahir am na fi, baatin am na fi, baatinu baatin am na fi. Li may wax nii nag ci sëriñ yi laa koy adressé. Man tur Yàlla bu set wecc laa yor, moom laay liggéey. Waaye yor naa xam-xam bu ñuul nag, te sama mag yi moo ko def ci man. Waaye defuma ko arme, waaye dama koo def ngir protéger sam bopp ab képp koo xamante ni maanaam Yàlla def na ñu def ko lu bon, bu ñëwee tamit ñu dindi, ñu jëflante ak moom ci loolu, dindi ko. Loolu moo tax ñu garder ko. Gis nga lii ma yor nii, brofi la tudd. Lii maanaam bagage jinne la. Moo tax ñu bari fii naan ay jinne ak ay xamuñu sax luy jinne. Wallaahi ku ci gisoon jinne puub tubayam, xamuñu luy jinne.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ñun nag dañoo judd fekk jinne yi suñu biir kër. Kon ñun ay jinne jaaxaluñu. Waaw, ndax dañoo am ki moom jinne yi muy Yàlla suñu borom. Ñun kooku la ñuy bàkkoo, waaye du ay jinne. Lii ma yor nii, brofi bii, maanaam kër goo xamante ni dañ koo miine ay liggéey. Bu ma ko jatee moo may orienté ba fi liggéey bi nekk, mu taxaw ne ma fii la, ma dindi liggéey bi. Beneen bi ci topp mooy bépp tawat bu nekk ci sa yaram bi, Soo ko tegee sa bopp bi, jat ko, bale ko, ni kii bi di wàccee noonu la feebar bi di dañee ci sa yaram. Xam-xam bu wér la. Lii waa Mali ñoo ko xam brofi. Kon ñun baatin foruñu ko, dañ cee juddu. Léegi nag mooy li may wax rek, comme grand bi woote na fi kalaaf, benn sëriñ faalewu ko. Léegi nag man rakkam maa ngi nii, maay seen morom. Léegi comme yéen ay guérisseur ngeen, man guérisseur laa, dugg si naa. Léegi nañu woote kalaaf, nañ andi feebar boo xamante ni kenn mu xamul lu mu doon, ñu xool. Waaw, wala nit koo xamante ni daa tëju ba munul am dara, wala nit ku ñu liggéey ba, waaw, ñu xool. Yàlla du fay wax bàyyi jëf, liñ yor làmbaatuwuñ ko. Amaana ñun sax mëneewuñ wax, waaye jëf lañ gën a mënee. Képp koo xamante ni daal Yàlla namul sa saafara, Yàlla boo ñu gis. Waaye képp koo xam ne Yàlla namm na nga saafaraw, Yàlla nañ jëflanteeg yow te Yàlla na aajo boobu faju. Waaw, jërëjëf.
Dali kii, ah sëñ bi de li mu wax wóor na te leer na ba man sax jaaxle naa, parce que tamit boo gisee lii aussi sa yaram day daw, nga am sa rakk jox ko si bagage yi, mu nekk lu rare ici fii si dëkk bi. Donc loolu noonu mu nekk aussi loo xamante ne aussi ni sa mbaaxaay moo la ko may. Donc ñu rebondir si beneen aspect boo xamante ne ni aussi dafa jaaxal instant bi ni doomu aadama yi, ba xam nga suñu temps bi daf ñu xoj, mais loolu il faut que ñu dugg ci. Dafa am benn événement buy pare xew de Dali. Événement bi day nee nañ Kounkandé day xar géej gi Soumbédioune, buñ tam xaritee si jour tam xarit bi na ñëpp ñëw fekk ko foofu noonu mu xar géeju maam Yàlla bi jàll dem. Ban commentaire ngay def si loolu?
Waaw, li ma ci commenté, sama rakk rek dañ ci waxtaan, mu ne ma grand Kounkandé dafa xaw a jaawale, te kooku moom bëgg naa fu ma sañoon dama tey bëgg naa, mais moom laa bëgg mu conclure, parce que ñun fu dara newul duñ fa def dara. Damay ragal ñu foog damaa for benn kuy dox ñu bëgg ko som kii ñoo bokk benn baay. Alxuraan mooy xar baax, ñun ci lañ judd, yaru ci, màgg ci. Xam-xam bu ñuul maa ko andi pour ñu défendre suñu bopp, wala ku ñu bëgg a laal, wala beneen domaine bu ñàng boo xam ne andi nañ ko ba mu tëj ñëpp ñu def ko ci. Dali sama numéro téléphone moom looy xam na damaa bëgg nga joxe sa numéro téléphone te tëjee lim laaj ci Kounkandé, parce que am na nu may waxee rek ñu ne daa sonal waa ji, parce que xam nga waa yow da nga koy xamal lim jaawale.
Waaw, Kounkandé ndeysaan moom nit ku baax la nag. Waaw, ni ma gisee noonu xol bu rafet la yor, waaye nag daa jaawale géej gi, ndax Moussa géeju laa ilaaha illallaah la xaroon. Moo waral bi ma tojee géej gi, géej gi def 12 buntu. Foofu laa ilaaha illallaah la ñuy dund, ndax laa ilaaha illallaah moo am 12 araf. Loolu moo nekkoon yattu Moussa ba, moo nekkoon tamit géej gi. Léegi nag bu fekkee ne géej googu lay wax, man nangul naa ko ko, man nangul naa ko bu dee géej googu lay wax. Bu fekkee ne géeju saayir bii, man it bañalu ma ko, xëy na Yàlla may na ko, waaye man daal li kii waxoon rek, wa ma shahidna illaa bi ma alim na, lu nit di wax daal daa war a am seede quoi. Te Yàlla dafa ne lu làmmiñ tudd, nopp dégg ko, bët da ko war a gis. Du ma weddi kenn nag, waaye man daal lu ma tegul sama bët moom duma ko gëm. Comme nag nee na la kañ la waxati tam Dina xar géej gi incha allah, dinañ ñëw seetaan si ko.
Tam xarit.
Na fexe nag ba mu fi andi benn prétexte nag.
Yéen a wax vaar, damay bañ li rakk ji wax mu bëgg cee ànd prétexte naan géeju laa ilaaha illallaah laa bëggoon a wax. Nga moom bu mu ko fier fii de, non moom géeju sumbe jum bi la, ah moom dana géeju sumbe jum bi lay xar ci digg bi. Bu mu ko wéer nag ci géeju laa ilaaha illallaah maarifa nii nii, bu mu ko def foofu de, Kounkandé bu ko def foofu de. Man dinaa ñëw mag daal dinañ ñëw seetaan si tam xarit nga xawma suba sax dinañ ko laaj gaay ba dat bi leen dinañ ñëw seetaan si. Waaye nag boo ko nee laa ilaaha illallaah rek gaay tegal la vaar. Di nuyu waa Sénégal gépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di la xamal ndooy li duuf si nag wi xajul fi cin li. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo te xam ne Baye Fall yaa ngi nii di dox ci mission saafara tawatu jaamu Yàlla yi ci kàttanu Yàlla, kàttanu Yàlla.
Ak mbaaxam ak dooleem ak jëmmi Seydina Muhammad ak suñu wasila Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Di ñaanal ñëpp jàmm. Yow it yàlla na nga am jàmm. Waaw, ku ñu soxla rek boo wootee ci numéro yi, muy sama numéro, muy numéro Dali, di ñu gis. Te boo fi ñëwee incha Allah nañ saafara say tawat ci kàttanu Yàlla. Barke Maam Cheikh Fall. Jaajëf.